Loo xamante ne ba am nga barke.
Ñu ne ku amul kilifa.
Jinne doon sa kilifa.
Am na ñoo xam ni jinne seen kilifa.
Waaw, jinne seen Mooy seen borom.
mooy seen borom kër. Jinne kii jinne borom këram te mooy kilifa.
Am na jinne.
Te am na kilifa.
Jëkkëram booy jinne la tudd kay.
Waaw, jinne, ah, jinne.
Jinne kilifaam.
Ah, moom la choisir.
Moo tax bari yenn saa yi
Booy
Nee naa la sànq, ñun jinne, ñun ñooy dem.
Bari yenn saa yi man ak olof duñ déggoo.
Waaw.
Ku amul kilifa, jinne di sa kilifa.
Te kii jinne kilifa.
Nee na moom am na kilifa te kilifaam mooy borom këram.
Waaw.
Jinne la.
Jinne, waaw.
Salaamaaleykum.
Ba pare di booy ci jinne yi.
Ah, loolu kenn mënu si dara.
Maa ko choisir.
Salaamaaleykum.
Nday da ngaa tiit.
Niñ la accueillir de moom neex na.
Sama yëpp ngi wadd. Sama bagage yëpp ngi wadd.
Même moom.
Yëpp ngi wadd.
War sa bagage yi, Aba.
Sama bagage yaa ngi wadd de. Waaye sama bagage ñoo gaaw a wadd.
Ba pare chéri booy jinne choisir Weeru mbëggeel ni da ciy anniversaire.
bassin bi.
Anniversaire am nag ci la judd. Te daf koy def at mu ne, vraiment muy nekk ay réussite yu extraordinaire. Bala ñu nuyu ko, bu ko defee bu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Man dafa am wala laaj. Inspiration yi nga am yow fan?
Dañ laa gis rek, suñu xel dem ci jinne. Ñuy waxtaane ñàkk kilifa. Nga ñëw, ñu xam ne am nga kilifa. Te jinnaay sa kilifa. Olof Njaay an par yenn saa yi war nay def.
Analyse, waaw. War a
Ndeye Gueye, ci lan nga ne?
Aba, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar.
Di jéggalu ci retard bi. Man dama yaakaaroon ne fële la.
TFM.
TFM.
Ñëpp TFM la.
Ma àkk ji ba TFM.
Ñun ñooy ñi ñu génne. Xam nga TFM dafa am ñoo xam ne amu ñoom problème.
Ma dem nag, ñu téye ma Ñu téye ma ak seeni téléphone di ma reeree yoo xam ne sa caméraman yi ci buntu ba.
ñun ñooy ñi ñu génne. Ñoom la, ñoom la, Ñoom la.
Ah, tooñ nañ ma.
Ñoom la.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di baalu ñëpp ak di ñaanal sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ak sëñ Abdou Karim mu sëriñ Fallu ak njaboot sëriñ Touba gi yëpp. Di ñaanal sama papa, yàlla na fi yàgg lool. Di nuyu, di ñaanal sama waajuru jigéen fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak samay goro. Waaw, di nuyu waa plateau bi, di nuyu sama jëkkër, sama borom kër, sama kilifa, papa woo Jine. Ma koy nuyu, di nuyu sama xarit, sama DG, le maire de Kolda, Alaaji Mamboy Diawo, chéri Mama Diawo, yàlla la ndam di
Ah, Assane.
Amiin.
Ko doon nuyu nga ni?
Sama waa ji rek laay nuyu. Kooku Muntaga Diawo la ñuy wooyee baayam.
Kooku sama chéri la, Muntaga Diawo.
Waaw.
Papaam.
Waaw, chéri Mama Jaaju.
Seeti nañ ko.
Noonu nag, waaw. Pa bu baax.
Bàyyi seex yi.
Sama maam la.
Papay Badou Diawo, maa ngi lay ñaanal maire Kolda bi, yàlla na la jik, ndax da nga koo liggéey nag, yàlla na la jik ba nga nekk ëllëg nga nekk président de la République du Sénégal, ndax xam naa ne am nga compétent bi te yërëm nga nit ñi. Sénégal bu amoon six personnes yu mel ni yow, six rek laa wax, waxuma 10 de, rek réew mi day baax, barke Seydina Mohamed. Kon yàlla na sa jàmm yàgg. Aba, maa ngi nuyu sama fans yëpp le 5 février.
Nga jàpp le
Waaw, maa ngi nuyu fans yëpp.
Tey nga jàpp le 5 ci sa anniversaire.
Man le 5 laa judd.
Bis bi nga judd.
Bis bi ma judd, man la ñëpp xam nañ le 5 février mooy sama
Mu tombeeg samedi, waaw, moom lañ defoon daaw.
Daawaati jéeg. Il y a 2 ans defuñu ko.
Daawaati jéeg,
Samedi la tombé.
Samedi la tombé.
Dafa séenee cee def lan?
Man ku ne xam ne damay soirée, teg orchestre sama ginnaaw.
Dëgg la.
Taxaw di wax lu neex.
Da ngay way da ngay Da ngay way wala da ngay waxal nit ñi seen.
Maag Cheikh Gueye teg lépp. Damay taasu, Cheikh Gueye di ma awu ci ginnaaw, mbooy di ma woy ci ginnaaw.
Cheikh Gueye moo ci suuf.
Waaw, wàcc
Ku ñëwul ci lii du waaye lu tax indi woo Cheikh Gueye bi ñu invité tey?
Mais Cheikh, ñoom moom, ñoom dañuy répété léegi. Falaa jël.
Ci suuf. Naan benn nante ma gënal ay ngaa ko yu bon yu bari. Waa ca ay science ci xel. Laa xëy ay science.
Ci xel.
Ay science.
Ci benn naan di te moom ma gënal téeméeri ngaaka.
Ay science.
Ngaaka baaxul.
Ay science.
Ba ci yàgg mu ne la xam nga am xam nga lan lañ génn waat. Xam nga ñoom dañoo génne tas sambaari mu naan.
Ndey bu gaawee ma jël.
Léegi nag xale yi dañ ne tas tambaari mu Tas tambaari mu naan tës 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 tës
Ah, ni nga sukk.
Defal ni Aba, demal.
jëlal. Mu naan tës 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 yaa.
Ayca.
Waaw, li boo fekkee
Loolay xew le 5.
Ndey, dañ ko doon gis muy dem ci soirée yi, lu ca gën a bëri dem jàppale artistes yi, invitation yeeg yooyu. Yaakaar naa ni c'est la première fois nga def anniversaire, fas yéene koo defal sa bopp yow.
Waa, defoon naa ko at boo xam ne Abba mi ñëwoon na.
Dëgg la.
Daaw jéeg.
Moom daawaati jéeg.
Daawaati jéeg.
Moom moo waroon yor microcentral bi, mu teel fa ñëw 8 heures. Pour moom dîner de gala la woon, ñu commencé 8 heures.
Ma dama doon xëy liggéey yi.
Waaw, boobu dafa xëy liggéey, mardi la tombé loon. Waaw, mais bii yoon nag dîner de gala lañ koy def Villa Cristal. Sama invité d'honneur Wally, sama parrain de invité d'honneur Wally Ballago Seck la, mon frère, ak Viviane Chidid Ndour.
Ak Viviane.
Waaw, ñoom laa def invité d'honneur.
Xew mu rëy la.
Mais ñoom umu provocation ñoo ma dooleel ci bis bi, ñoom Collé Faye, ñoom Anna Sidibé, ñoom Khadija Ndiaye, Aïda Ndaxa Ndiaye, xale yi, Baye Modou Kane, Massa Tak Massa Yar Ndaak, mënuma lim ñëpp. Ak colonel Ousmane Faye, Ousmane Faye maire bu Pikine, Ak Waly Faye, ñun ñëpp dañ ma dooleel te mënuma leen fay. Ñoom xuliyoo depuis Nantes, mbokkum ndeyu Satu Thierno. Man mënuma fay ñëpp daal parce que dañ ma jàppale sama bis bi. Donc bis bi daal.
Le 5 daal la, incha Allah.
Non, parce que damay ñëw ci moom d'abord di ko nuyu Ndeye Gueye. Man dafa am benn acte bu ma mosoon a defaral, du ma ko mos a fàtte. Saa yu ma la gisee rek loolu lay xool, te yow fàtte nga loolu. Peut-être tey bu ma ko waxee di ko fàtte. Avant Ndeye Gueye, dama mos a damm ci tànk, mu déplacé wu, miinante wu ñu woon bu baax de, mu déplacé wu ba Géejawaay, ñëw ba zone de captage seet si ma. Yaa ngi koy fàttaliku.
Nit ku baax la.
Waaw, dëgg la, mais yow yaa baax ñaatam kii Besel.
Non.
Gëj naa la gis sax ndax mën naa toog ay 4 ans, 5 ans duñu gisante.
Effectivement.
Mais ay nit moom bu ngeen xamante, bu ngeen boo déggee ci moom dara rek. Loo xamante
Mais loolu dafa tax ma gën laa téye. Moo tax yow sa mbaax dina tax ñëpp mën a ñëw ce soir, parce que xam naa nan nga mel ci nit ñi. Xam nga mënoon nga wax ne amuñu affinité boobu, mais loolu barkaati démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn kilifa. Ma ne ko gis nga Ndeye Gueye, man dafa am lu tax ma jàpp ko. Lépp lu ñu wax, je le vois pas. Moi je vois la personne bi nga xamante ne dafa fonk doomu aadama. Parce que nit ku nekk ci naqar, nekk ci métit, damm nga dégg ko, déplacé wu, xam ba fexe ba xam këram, ñëw seet si ko ba pare boole ci xaalis enveloppe jox ma ko. Moom fàtte na ko, mais man fàtte wu ma ko. C'était en 2008.
Mais maa ngi nuyu sama xarit, sama góor Sadbu Samb.
Sadbu moom
nga xamante ni moom lu ma xewle rek moom mu ngi woon ci biir.
Foofu la ñuy ñëwee sax parce que artistes yi ngay invité xam naa ne dina bëri parce que Ndeye Gueye artistes yëpp ay
Moom tamit dinañ ci ñëw.
Ah oui, mooy loolu.
Ñëpp samay xarit wax dëgg yàlla.
dinañ ci
Ñëpp samay xarit.
Moo tax ma wax la loolu.
Kii Sadbu mi su ma mësaan di ñaanal sama yaay chaque at def ko ay jàng
Mais maire yi nekk Mbour yëpp ay yaayam lañ. Association les maires de Sadbou. Waaw, association des femmes, les mamans de Sadbou Samb. Maire yi nekk Sénégal, Mbour, Thiès,
Ak yi nekk Xombol.
Sadbu lu ma xewle moom
ñëpp ay yaayam lañ, waaw. Bu baax. Xale bu am yar, am teggin. Mën a way.
Ah, c'est normal nag.
Maire yëpp nekk ay yaayam.
Ma ne ko c'est normal.
Aba Aba bis bi dama bëgg nga ñëw taxaw sama wet.
Grand théâtre la. Xam nga yow Xam nga yow loo xew li ma ñëw ci sa wet, est-ce que xam nga lu tax?
Jël enveloppe.
Waaw.
Suma jigéen la, sama xarit la.
Non, nit ku baax la.
Waaw, dama koo yàpp, dama koo sonal, mais nit la koo xam ni bu gisee nit ku baax, kuy def lu baax, xalaatul kenn, mën na nit xalaat.
Non, Ndeye Gueye nit ku baax la. Man moom loolu dama la koy seedeel, Ndeye Gueye.
Loolu moom man sama xarit la.
Nit ku baax nga.
Man nag ñi nekk samay xarit dëgg du ñu feeñ. Peut-être waaw, mais la ñu séq ci suuf moom xam na. Waaw, man sama xarit dëgg la.
Non, nit ku baax la.
Moo tax ma fan borom këram, moo tax may supporter borom këram.
Ndeye Gueye
Moom laa bëgg.
Dëgg la.
Waaw, moom sama xarit la.
Mais damaa bëgg nga ñëw taxaw ci wet bi.
Di jël enveloppe yi.
Waaw, xam nga Xam nga moom mi bu xewlee bu ma taxaw ci foofu ci wetam, xaw ma kuy taxaw ci wetam.
encaissé.
Waaw, dëgg la de.
Mais day sëy ak mbër.
Ah, booy jinne.
Waaw, li ciy manqué, waaw, li ciy manqué ci xaalis bi, te xam nga man nit dong laa, nit a manqué.
Barki démb nga dugg jóge dikk.
Matuma. Fan yii damaa tàmm di wuy ji di ñëwaat.
Démb, démb.
Démb tey suba laa jóge dikk.
Déedéet, bi yoon moom doo wuy ji.
Doo dem dikk.
Doo wuy ji.
Ah waaye du.
Yow maam booy sa xarit la, sa doomu ndey la.
Kenn du moom. Ah, sama papa la.
Ah,
Maam booy sama papa la, suma xarit la. Mais foog naa ni, yaakaar naa ni ci guddi gi da nga ciy invité artistes yi. Ak lan mooy xew ci guddi gi?
Moom laa ko
Waa déggoo ma ne la orchestre laay teg parce que at bi ma ko mujjee woon def, Wally Seck dafa ñëwoon may ma benn morceau. Thiat Seck ñëw def benn morceau. Damaa bëgg nag bu neexee yàlla ak suñu borom ñu defee waat ko noonu.
Bul yàq loolu de, waaw.
Du ma ko yàq.
Bu ñëwee ne def benn
Def benn morceau.
Loolu neex sax.
Moo xam ñuy playback, moo xam ñuy live, mais nañ def loolu.
Mais yow da ngay bàyyi 22 heures nga ñëw parce que samedi la.
Ah, bi moom
C'est que diine la quoi. Diine la.
Jarul 20 heures, 22 heures jëm kaw
Place limitée laa ko def.
Fan lay amee, Ndeye?
Permission bi nga ñaanoon.
Fan lay amee?
Villa Cristal.
Ah ok.
Place limitée laa ko def.
Dama am kilifa. Damay génn sama kër laaj sama kilifa. Mu ne ma 20 heures nga am ba 22 heures.
Kan la, madame?
Waaw, 22 heures.
Waa léegi man damaa bëgg moom sama xarit la. Dama ko bëggal sama bopp. Ndax lu mu metti metti kenn du ko dégg ci dara la.
Mooy sama borom kër.
Déggoo moom, xam nga lan laa ko tuddee? Waxoon naa ko mu indi polémique, dama koy waxaat. Sa jabar nu mu tuddee sax?
Mami Thiam.
Mami Thiam, Thiam Babel Demba Thiam. Nee naa la yow fas wu jongo nga neexoo utal bànnaas. Déggoo woo létt ma.
Dëgg la de, dëgg la.
Dama bëgg nga bàyyil ma abba nga ànd ak moom nga ñëw. Bu mu ñëw moom kese nag.
Waaw, na
Bu mu ñëw moom kese, ànd leen. Mu ñëw.
Ñu ñëw.
Non, comme wax nga ko nii, xam naa ne day ñëw. Léegi dañuy dellu si waat ci soirée bi. Woo nga nit ñi, gis nañ ñi nga xamante ne ñoom nga ko tuddee et tout ça, mais tey Ndeye yaa ngi jàkkaarloog téléspectateurs yi, ñi la sopp, say soppeek yépp, lan nga leen di wax?
Mais balaa loolu, baal ma, damay remercier benn nit, Mati Lam chéri.
Remerciement yi ma defoon mooy mujj.
Non, defal naa ko Mati Lam, dama koy fàtte. Chéri Iliman Lam.
Jëkkër ji dafa amee bor.
Ay.
Elimane la.
Waaw.
Duñ ci dugg de.
Ci télé laa toog de.
Sa xarit la, duma ci dugg.
Man de ci télé laa toog.
Iliman Lam amee nit bor.
Yebuma Iliman yab gu toll ni may toog ci télé bi naan dafa amel te amelu ma.
Ñaata la la yore?
Xaalis.
Ñaata? Wax ma ñaata la.
Non, du ma ko weer fii.
Wax ma ñaata la ma fay la ko.
Du ma ko weer ñu naan ndekete moom amel na lii booy bi te fay ko wala kii daf ma amel.
Kenn cee bañ a dugg. Maa ngi lay avertir, baax na.
Iliman Lam daf ma amel, daf ma liggéey loo ma liggéeyal ko mu avance ma, ma koy laaj li ci des, mu wax ma ci lu ma naqari.
Mais Iliman dafa dem kaan ba yow tamit.
Demul kaan ba, mu ngi day dem di ñëw, mu ngi fii.
Mën ñoo fay bor. Looy amee xale bu ndaw
Mati dégg nga loolu? Mati, dégg nga lii? Mati, dégg nga lii?
Da koo fàtte.
Mati, Bigué Collection la ma booleel. Bigué Collection.
Waaw.
Bigué.
Na fayal jëkkëram ji balaa mu lay boole kenn, na fayal jëkkëram ji bor Na fayal jëkkëram ji.
Du la bàyyi nga wax. Nee naa la nga dem ci sa soirée bi nga bañ, demal, du la bàyyi.
Na fayal jëkkëram ji.
Dootoo ko defet.
Amee xaalis.
Maa sonn.
Mais ñaata la la yoreel, Abba?
Dem naa fa di fa fayeeku, fekk fa Mati.
Taw avance na ko.
Nuyu ma, nuyu ko fay.
Tey même bu ngeen demoon.
Eh, Mati nag melul noonu, Abba.
Dañoo xam ne dama leen di fayeeku si man nuyu ma.
Eh, Abba, yaa ngi yàq der ñu baax.
Ko kër Sala. Nuyu Sala fay fay fay.
Ay, Sala melul noonu.
Ay, noonu lañ mel.
Waaw, Mati daa yëg bor bi wala?
Est-ce que Mati yëg na bor bi? Yàlla, Mati yëg bor bi? Mati yëgul bor bi. Ay, Elimane du amee kenn bor. Ay Abba.
Youssou Ndour laa ko fekk.
Day wax lu ko neex.
Mu rëcc ci nit ñi ni daw.
Daw.
Wuub sax dama ko wuu wuu.
Oui, ma est-ce que nekkul contraire bi?
Abba, Birane tamit ci tuddee laa ko boole.
Oui,
Woo na ma Birane Ndour, message na ma bërki démb. Ni ma dafa voyage mais dina ñëw balaa boobu. Sama xol sedd na trop ndax mënoon naa leen a boole ci sama yëf rek.
Kon ci Elimane Lam nga nekkoon.
Elimane Lam, Mati kay Bigué Collection la ma boole.
Waaw.
Macha Allah.
Dem fa jël ay yére yu baax.
Jël ay bagages.
Kon Mati maa ngi koy remercier bu baax a baax. Bis Collection.
Collection, waaw.
Ma naan Bigué.
Ay Bigué, waaw.
Bigué mooy Mooy bis.
Mooy turam.
Moo tax message bi nga ma envoyé woon liiruma ko parce que mënuma lire bu baax. Am na yenn bind yoo xam ne boo xawaa Loolu dama bind, dama gis nga benn nga wax 16 heures rek.
May la may la fi cosaan nga dem TFM.
Mais li ci des jotuma koo xam, moo tax lii.
Liiroo message bi.
Mais Ndégué, balaa boobu sax nga baal ma, en fait Ndégué, nit ñi dafa am lu ñu xamee Ndégué, loolu moo tax nit ñi gën laa bëgg. Dugg Ndégué rek.
Taasoog ambiance.
Non, balaa taasu bi sax d'abord. Xam nga Ndégué dafa am feemam ak feelingam.
Ndey mu
Ndey mu waaxu rek ñëw di kii bëgg a fecc. Est-ce que yooyu ak dindi péri gi, est-ce que yooyu yëpp mun nañ ko xaar?
Barke Seydina Mouhamed, géej naa koo def, bàyyi woon naa ko. Mais dimanche dinaa ko def.
Samedi.
Samedi incha Allah, barke Sëñ Fall. Bàyyi woon naa ko de. Waaye bu dimanche
Non, Ndégué, loolu non, loolu nit ñi temps yi ñuy dem noonu doon dem ba Dakar ne dort pas. Bu ñu nee Ndégué rek, non, bëre bu Ndégué rek.
Léegi xam nga damaa jël poids, mais commencé naa naan te kii nu mu tuddati?
Caayin Lady.
Caayin Lady commencé naa ko naan. Dikkoon moo ma booleeg moom, moo commencé ko naan balaa dimanche ma wàññeeku.
Ko tuuti.
Parce que dama xaw a balaa samedi ma wàññeeku, dama xaw a jël
Non, il faut loolu nga indiwaat ko parce que nit ñi loolu lañ xamee. Mooy sa identité.
Yow bu lettoo dégg ma.
Waaw.
Yow bu lettoo dégg ma, dégg ma rek.
Jeex na, dégg naa.
Ñu déggoo leen dëkk ay si déggoo leen dëkk foofu lañ football. Mais Ndeye Gueye, tey ci kaw scène bi mën nañoo xaar nga way ba ci yàgg, yow rek lañ daan gis. Nga way ba ci yàgg nga ñaadam ñaadam yi daal di bàkku arrière arrière. Tey mën nañu la xaar yàgg Papa Djiné ngeen couplé bàkku.
Organisation bi yëpp Papa Boy Djiné ko yor.
Papa Papa Djiné.
Des fois day jékki-jékki laal tuuti gars yi. Ba pare xale yi dañuy am benn instant, am na 10 personnes yoo xamante ne ñooy lëmbal ci kaw taabal.
Lan taabal ya?
Taabal.
Bëgg nga ma ñëw kon. Ah, yow xam nga ni ma mel ak.
Waroo ko woon a wax fii ci antenne.
Yàlla mi ma tiim xam na loolu.
Kii baal ma ci la cinq baal ma ci la cinq googu ma wax la ci lu neex.
Dafa am benn 10 minutes boo xamante Waaw.
Ñu ne fii ci cosaan. Ñu ne TFM. Ñu ne Brioche Dorée. Ñu ne ca Grand Café, ca fee foofu ca cité Kër Góor gi. Ñu ne ca jiri CSB. Ñu ne foofa dem dañ lay jaay billet wala teew ticket. Ñu ne samedi boobu 5 février. Ñu ne ñoom dañoo woote yee fii ci place du Souvenir.
Eh akaay Abba, déedéet, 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 Abba.
Dew ma Dew ma.
Abba, man dama am kilifa. Taxawal, taxawal, toogal.
Dew ma ci, dew ma ci.
Waaw, toogal, toogal, toogal.
Naan ay bu la neexee mën ngaa woote tamit waa Rapidos ñu livré la sa billet ci 33 859 33 38 38.
Ah, Abba Dinaaw ni moom mooy Malaakal mawti.
Ñëw ma.
Aba Aba, bàyyi li ngay wax.
Ñëw ma. Naan ay boo ñëwee ci am billet.
Waa Mamra, may ma ma tontu ko tuuti. Te nga maa bàyyi ma daaneel. May ma rek, dimbali ma ngir Yàlla. Réeroo amul ñàkk.
Nañ boycotté lii waay.
Waaw, may ma, duma la ko may, dimbali ma rek. Aba, kookoy sama kilifa de. Tey gannaaw Yàlla ak yonent bi lu ma am kii la de.
Boo xewlee man boo xewlee Yow ma ci ah.
Kii moo ma njëkkal utal visa de. Kii moo ma njëkk a utal passeport de. Kii moo tax ma am deuxième, am troisième, am quatrième, am cinquième, am sixième, ba am septième, ba dugg ci 10e passeport. C'est grâce à Youssou Ndour.
Miinu ma kii.
Su ma paree, ah, damay teel a commencé nag.
Maa ngi koy dégg.
Ñaajam ñaam gëj naa soirée am nag, damay ñaadam ñaadami de.
Soo paree damay ñibbi de.
Su ma paree dinaa ànd ak Papa Boy Djiné ñu dem foofu.
Loolu la sax.
Ma ñibbi.
Non, non, yow Man ñun kër umu daf ñu jox appartement, naa ko wax mu jox la appartement ci immeuble yaa ak mami.
Booy pare may ñibbi. Ah.
Waaw, immeuble.
Ma dem ci Youssou.
Non, demal ci Youssou après.
Naa fa jaar rek ndax yow de.
Jaaral après nga ñu bu jeexee ñu dem.
Pare ñu dem.
Nga dem jël benn appartement ci umu, parce que umu daf ma jox benn, nee na ma su fekkee bëgg nga benn appartement yaak mami mu jox la benn.
Yaa tax ma fay dem de, yaa tax ma dem ci Youssou de. Yow mii yaa tax ma dem ci Youssou. Ah non, kii ñu rek comme moom nday kii sunu kilifa la. Kii le grand bal le 5 lay am février xaw ma kañ.
Billaay su ma xamoon ni la 5 lay tëgg ma arrière sama bos.
Yaa njëkk a jàpp date, yaa njëkk a jàpp date.
Man la 5 laa judd, billaay su ma xamoon sama papa ji day tëgg
Bu bàyyi sa anniversaire, bu bàyyi sa anniversaire, yaa ci judd. May ñu baan annonce bi ñu xool ko rek te ñëwaat fii ñu yeggali ak nday ñu su ñëwuñ fi tey. Ay
Man way sa xol, dama xam ni man ngay wër, dama gis mbëggeel ci yow.
Abadan daiman. Hello, it is me you looking for. Dama dégg dégg sa xol, dama xam ni man ngay wër, dama gis mbëggeel ci yow. Abadan daiman, abadan daiman, abadan. Come on!
Ayca, mu ngi noonu, le 5 février foofu ca place du souvenir, ñu ànd ci ak World Coca, nga xam ne la Soboa moo ñu koy indil, muy sponsor officiel ci événement boobu nga xam ne mooy le grand bal, la fête continue. Xam ngeen ni ñu ñëwoon ca arena ba te amoon seen billet mujj ñoo dugg. Wax naa ne Youssou bi muy yéeg ci kaw arena, am na ñoo xam ne ñu ngi woon sortie 10 ci péage bi. Bi muy wàcc ci arena bi di ñibbi, sortie 11, ñu ànd ak ñi ñibbi ñibbi. Ñooñu la Youssou ne du lekk seen àq, ñooñu la Youssou ne day ànd ak ñoom demaat fii ca place du souvenir, ñu concert ko, daal di koy waxtaanee. Mu nekk veillu la finale de la Coupe d'Afrique. Donc Sénégal mooy joué finale bi incha Allah ginnaaw suba bu ñu joué demi-finale ba door Burkina, war a joué ak finale bi ak Égypte incha Allah. Youssou way ko, may ñaan rek képp kuy ñëw samedi nga sol sa maillot équipe nationale. Lii laa ñaan. Nday, bu ko defee nga bàyyi la nga sant, gërëm, wax ñi nga invité ak ñëpp rek.
Waaw, yàlla nañ Yàlla may ndam ci demi-finale bi ñu jëm ci barke Cheikhul Khadim. Mame Rane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yow dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, ndax man ak yow ay lébu lañu. Lu mu guddee bu ñibbee ñàmbur wàccu wàcc wàcc ca ndox ma. Waaw, may gërëm Sénégal yëpp, di gërëm ñëpp nag, di leen remercier. Ñaatam moom sama xarit la, Besel moom dama ko gëj a gis trop trop trop, mais maa ngi lay ñaanal fu ma toll, barke Seydina Mohamed. Kii moom dama koy bàyyi Yàlla, ndax Abba duma ko woo mu ko mu ñàkk maa jël, duma ko message mu ñàkk maa tontu.
C'est ma sœur.
Barke Seydina Mohamed, saa yu ma ko messager, su ma ko woowee, su ma ko jotu sax, Abba su paree daf may rappeler, te loolu moo am importance. Gis nga fii nit ñi kenn moomu leen, li may wax chaque jour rek, kenn juru leen, kenn jëndu leen. Am nit ñi am nañ fulla, am go fulla goo xamante ne ku leen faalewul faalewul la. Barke Sëñ Touba, te yow meloo noonu. Maam rak moom dafa simple, moom daa yaru, moom dafa yaru. Maa ngi ñaan Sénégal yépp yàlla na fi jàmm yàgg. Ñu waajal le 5 nag fële ca Fële ca Villa Cristal, ah.
ñi nga woon ñëpp, woowaat leen.
Chez Delphine Bathily, le 5 février, samedi incha Allah. Ma ci woo ñëpp. Ajjuma nag ci suba gi dañuy wàcce kaamil. Waaw, daf saraxe ay laax rek, togg suñuy añ rek, naan suñu boisson.
Diine jamono.
Kon nag dîner de gala lay doon. Ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao. Également invité nañ ci Viviane, invité ci ki nga xamante ne mooy Wally, ñoom ñooy seen invité d'honneur.
Ak Alassane Mbaye, Alassane Mbaye ci Chéri Mané.
tuddee si yëpp dinañu ñëw. Villa Cristal jàppale Ndeye, ndax Ndeye kat mooy xaritu àdduna.
Ak Khadim Diagne mu Yacine Doucouré, xam nga ko.
Dëgg la.
Khadim Diagne mu Yacine Doucouré.
Khadim Diagne mu tànn Yacine Doucouré.
Ma xam ko, ma xam ko, wax ma rek.
Khadim Diagne mu tànn Yacine Doucouré, yow wax la moom àdduna bi di la dégg. Ma envoyé ko sa numéro léegi, doo ma jottali sama téléphone, ma envoyé ko numéro Abba léegi léegi.
Mu Yacine Doucouré.
Waaw.
Khadim Diagne mu baax mi nga xam Dama koy dégg rek.
kooku àdduna xam nañu ko. Khadim Diagne.
Xaw ma ci dara, damay dégg sa mbaax rek.
Maa ngi koy envoyé sa numéro léegi. Jox ma, ma envoyé ko, ma envoyé numéro Abba Khadim Diagne léegi. Jox Abba numéro Khadim Diagne, xaaral. Ndax nag
Waaw, mais Ndeye Gueye
bu baax la.
Ah, ndax nag
Ndeye Gueye, damaa bëgg nga wax ne nga owaale Mandione. Fële sa ñàkkarom.
Kooku dama ko mere nag, kaay wax la.
Déedéet.
Déedéet,
même boo ko meree damaa bëgg rek.
Dama ko mere.
Xam nga damaa def fekkante ak yow foofu, ma gis waa ñàkkarom nan la def. Bëgg la lool.
Kooku jabar ji mooy sama xarit.
Waaw, d'accord, mais damaa bëgg rek nga woowaale waa ñàkkarom ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bisam Ndeye Gueye bi, parce que yow boo xewlee, yaakaar naa bu la ñit ñi ñëwalee doon loo xamante ne
moom woowul kooku, yow nga ni ko dina woo kooku.
Waaw, de da ngay woo parce que xam nga lu tax. Mandione dafa baax.
Nit sax da ngay defar.
Waaw, da ngay defar.
Waaw, ni nga def nii noonu la. Bul topp Abba.
Yàlla yàlla defal Na ñëpp ñëw.
Bésu ndey daal ñi ngi woo ñëpp.
Waaw, Mandione nit ku baax.
Waaw, maa ngi woo ñëpp. Mënuma tudd parrain yëpp daal. Mënuma tudd, envoyé ko seen numéro foofu. Mënuma tudd parrain yëpp, comprendre nga. Maa ngi koy woo Mbañoon laay woo naa jabar ji, envoyé naa ko kartam. Ousmane Faye bu Port. Ousmane Faye, colonel Ousmane Faye bu Port ak Ousmane Faye bu Pikine ak Wali Faye. Ah, di woo nag sama jabaru xarit, sama magu frère, maître Tamarou Seydi, maa ngi koy woo.
Boss Wali.
Nit ku baax. Frère am nee na ma yóbbante bi yegsi na ci moom. Jërëjëf maître, kontaan naa. Di remercier maître Dior Diagne aussi. Man aw ma fay, aw ma fay, aw ma seen fay, barke Seydina Mouhamed. Man defuma dara ci réew mi di man bàyyi naa bu yàgg.
Non, da nga baax rek.
Waaw, mais àddina.
Waaye di remercier sama jëkkër nga xamante ne boobu ba tey mu ngi ma taxaw trifor ak baboor, gauche droite.
Mooy yoon, mooy yoon.
Barke yeneen bi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di doon xuliyoo depuis Nantes, maa ngi gërëm ñëpp.
Ayca, ayca, kontaan nañu Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax.
bu baax, Ndeye.
Dañuy ñaan clip rek bu ñu ko mayee ñu gunge ko Ndeye, wala ñu may ñu li nga xam ni moo war a xew le 5 février foofu ca place du souvenir, ñu daal di koy gunge Ndeye. Bu ko defee ñun ñu ñëw daal di yeggali li nga xam ne mooy émission bi. Tabarkàlla, yàlla na jàmm yàgg. Waaw.
It's me you looking for. Dama dégg dégg sa xol, dama xam ni man ngay wër, dama gis mbëggeel ci yow abadan dayman, abadan dayman, abadan. Come on! It is me you looking for. Wax ma nu may duggee sa xol, dama xam ni man ngay wër, dama gis mbëggeel ci yow abadan dayman. Hello, it is me you looking for. Dama dégg dégg sa xol, dama xam ni man ngay wër, dama gis mbëggeel ci yow abadan dayman, abadan dayman, abadan. Come on!
Ayca, ak la Soboa ak Wood Coca. Donc yéen ñi yor seen billet 1er janvier, mën ngeen koo indi, yaakaar naa ni échange ko fii Cosaan wala le Grand Café wala CSB wala TFM wala RFM, mën ngeen a yóbbu seen billet ñu échanger leen ko. Ci bi muy jot nag, bu ngeen bàyyi ba jour bi ngeen yóbbu billet bi ca buntu bi naan da ngeen koy échange, échange leen ko léegi léegi, ñu jox leen billet le 5, ngeen mën cee dem, mën a dugg.
Mën nañ également jënd seen ay billets VIP, 20 000 la, bi ci des 10 000 francs. Donc mën ngeen ñëw Brioche Dorée bu mën di doon, rapido mën na leen a jaay, indil leen ko. TFM, RFM, fii ci buntu cosaan am na gars yoo xamante ni commencé nañu.